Dina la fekk caga bu bon bi cagatu ba sa trio boobu nga am ku ca nekk sa baay ak santam. Yow nga ne da ngay xaste yaay Adji Sarr. Adji Sarr mook Ousmane Sonko liñ doon def lu neex liñ doon def.
Ñi daan xeexal Ousmane Sonko lan la ñuy xeex ci seen biir surtout famille Pastef yi? Te ñoo daan ànd kat di xeexal Ousmane Sonko, mais tey nag ñooy tamante dëmm mu nekk lu doy waar. Sénégal daal koo bokkul gis-gis rek mu jàppale noonu, koo bokkal gis-gis sa xarit la. Nañ déglu lii rek te ñëwaat, bul ko taayee xoola déglu ko rek di nga ci dégg lu doy waar. Abonné, like tey partagé, ñu dikkal ko te ñëwaat.
Yow dina la fekk caga bu bon bi cagatu ba sa trio boobu nga am ku ca nekk sa baay ak santam. Yow nga ne da ngay xaste yaay Adji Sarr. Waaw, la ma la waxoon, la ma waxoon Sarr tag jibaa rek laa lay wax. Boroomi mbaam boroomi goj lay faral. Caga boo wàcculoon xoola boo delluwuloon rek nekkoon yaay Adji Sarr rek murus. Caga ay doomu caga rek lay am. Yow ñun dara safatuñu. Fana da daan soxo ñun dara fere yenteetuñu, ñun dara yëngaluñu, ñun dara naqariwuñu. Ma ne neel bàyyi Adji Sarr xoolal nga ubbil ko panel tuddee ko bàyyi Adji Sarr. Dégg naa sa wax nag tuuti, dafa am ko ma ko partagé, ma déglu la tuuti nga ne Adji Sarr mook Ousmane Sonko liñ doon def lu neex liñ doon def. Seydina Ousmane su bëggoon a def lu neex Sénégal aka bëgg ñu yomb bari ñu yomb jigéen. Ah Sénégal jigéen a xoolal jigéen orange sax a fa gën a seer jigéen léegi ci jamono ji depuis 2021 ëpp na ko sax nag. Jigéen jaratu fa dara. Bu fekkee Europe gii ñu nekk sax jigéenu tubaab yi sax jaratuñ dara sax kantumaak nag. Xam nga xasuma ñëpp nag. Adji Sarr ah Ousmane Sonko niveau am passé na Adji Sarr. Yow Ousmane dafa ñëw fekk ñaari xale yu pare yu bokk ci famille yu baax mu takk leen, am fu mu yem, bëgg lu baax, xamul lu bon du ko def. Yow mi nga xam ne rek nga cagatu baraam am sa trio ku nekk sa baay portugais tubaab xam nga ak soose xawma bambara xawma sa doom bi portugais la lu mag li. Yow xoolal sa trio bi nga am, ku nekk ak sa couleur, da nga am métis am espagnol tourné amaat kaca ka ca topp ku mag nit ku ñuul la. Yow yaa xas Ousmane Sonko. Yow man nee naa la saa yoo génne pour Adji Sarr ku ko génne rek ma génn tontu la. Yow li la naqaree bari. Ma ne yow leen doon def lu neex di la wan lu neex, Kaliphone Sall di la wan lu neex, nga génn sa caapa gu tilim gi, ngeen baal ma ci kàddu gi, na ko daj joxe ko ñu jot ci tasaareel la ko ci plafond ba nga naan ku am sama locomotive. Xanaa ku amati, ma ne ku amati du looloo la naqari nga ne doo bàyyi Ousmane Sonko. Ma ne Ousmane Sonko du la tontu, ku ko jege du la tontu, ñun ñii patriote yi gëm ko ñoo lay tontu. Fana daan sox sawil te nga tëddi, li la naqari daa bari, li la metti. Maimouna Bousso nag ni ngay méngaleeg sa bopp, yow doo Maimouna Bousso, Maimouna Bousso du yow. Fatmata daan soxo seen wax del xool fa Maimouna Bousso jeeg bu am classe. Ousmane Sonko buy jël day jël jigéen gu am éthique, am diplomatie, nité, jeege. Yaa ngi dégg wax ji, xoolal nekk grande dame, yow petite dame. Yow xoolal Maimouna Bousso, xool sa bopp. Yaa ngi gis démb Maimouna Bousso rek ci colin ba ci am classe. Démb Nigéria la fële, yow fuñ la fekk nga génne say weeñ say poot xar 50 et quelques années. Ma dayaa ma mag mais rus naa sa xola samay lupp loxo di feeñ, rus naa ko ndax jombele naa ko. Ay doomi góor laa am, yow nga am ci ñett. Sa caat bi day ni yow mun la boot fuñ la fekk nga génne say teppax di wane. Yow war nga xaste Seydina Ousmane ca bi sell bi dem takk xale yu jigéen yu sell bu xam nga bu kañ nga doon mun a yàq Ousmane Sonko mu saf ñu. Su amoon jabar ju derek le mbaa ñu gis ko mu takk jabar ju naka sa dul noonu sax ñu mun ko waxal loo xamee ne buñ ko waxee sax dinañ dute, mais munoo ñu duteloo. Ñaari soxnaam yooyu ku génn xoola nga bëgg, yow doo ñoom, ñoom du ñu yow. Yow nag li la naqari sa xol bi li koy baxal sa taat yi génn te munoo ci dara. Député yi ñu fal yéen mécontent yi ma pëtaxlu waale ci yow maam seen yow sa ñaari bëñu jinax xoola xool ma nii yaa ngi may gis sa ñaari bëñu jinax ngay jaay reew ak arrogant fekk benn paawu lax la puuca tubaab ba mu la takkee ba tey ba nga dalee TikTok ba tey kenn musul gis sa jëkkër tubaab bi danga koy nëbb. Ngeen ne yéen ci sedd gii lay taxaw di leen tontu. Man moom xoola maa ngi ne ci waar wi rek, gis nga sama saak bi nii, xoola jàppal waar wi rek.
Xaaruma dara Sénégal te bëgguma dara ci Ousmane Sonko, xaaruma dara. Man li may xeex dama koy xeex te Yàlla tax. Gor gor piir su mattee day dakk, gor bu sexee du yàbbi. Yéen nag ngoro fa amuloon, boo leen meluloon noonu tooñ. Ñi ci jàmbu yëpp seet leen, tubaab yi lañ sëyaloon. Ngeen baal ma, ñëpp nag yemuñu de. Ñi ci jàmbu ñëpp tubaab yi dañ leen a war waraat leen, jàngal leen xaj ba ñu xaje. Yow ma ne desati tubaab yi, yow ak Fatmata daan sox, yow maam seen say bëñu janax ak sa ñaawaay ak sa ñuulaay bu salte. Sénégal ñi ngi jaay ay crème yu baax pour nit ñi ñuul ñi, dama nga jënd ci nga defar sa teint bi. Sa teint salte na, bon na. Maam seen yow koy xas, yow fan la leen Ousmane Sonko di dugal? Yéen fan la leen di dugal ci Assemblée nationale? Yéen réew ngeen, yéen manqué ngeen espérance, yéen xamadi ngeen ci ay mag ba pare mal civilisé teg ci incorrect. Fu ñu leen di yóbbu? Yéen dama leen di laaj, ñun fan lañ leen yóbbu? Fu ñu leen di teg? Kañ lañ leen présenté? Mollah nag yow moom ci yow laay mujjee daane la ci Mollah. Mag bu fotee ci ndab fotaat ci ndab, xoolal reewande lay doon. Sa waxu jabaate yooyu lañ bëgg ngeen arrêté ko. Te yow dama lay baaxee benn baax benn affaire. Mollah Morgun, am nga 50 ans, dama takki jabar. Boo jugee naan ñoom kilifa ak ñoom diw ak diw, dama takki jabar. Jabar day tax góor am responsabilité, da lay mottali. Ndax sa bopp bi dama yaakaar ne parfois glace gu bari gi, comme ñun ñii gis nga ñëw suñ dëkk ak glace gi, glace gi mooy wayal sa bopp bi laa yaakaar. Dama takki jabar te bàyyi wax ji. Yéen lii lan la nii? Kon li ngeen doon woot ci patriotisme ak activiste du dëgg ci yéen. Li ngeen doon woote du dëgg ci yéen. Parce que olof yi def naan lu waay di wuyoo da koy niru. Ma dellu ci nag jeeg caterpillar de du jeeg caterpillar de, jeeg chasseur, jeeg wane ay ndepp ak tepp, say teppax yu bon. Dama nga xoos ko. Europe bi lu nekk fi am, Turc lu nekk am na fi. Dañuy xoos yëpp ba mu set. Dama ñu xoosal la ko sa yu salte. Nga naan yaayu Adji Sarr. Ma ne borom mi mbaam borom mi goj lay faral. Yaayu caga ay doomu caga la ñuy am. Yow de yaa génnoon bàkk Ousmane Sonko ne du dëgg, te yaa dellu si waat. Yow la sa xol jeex rek, nga doon jaam rek, doon traître, doon imbécile, dellu si waat rek na yaa yaayu Adji Sarr ba tey rek. Xanaa daa soxo nee nga doo taay doo bàyyi. Ñun tam duñ son, duñ taay, duñ bàyyi. Man nag aw ma temps bu may taal live heure bu ne di dàggasanteeg yow, parce que mbaam àll moom boo ko fekkee ci mbaam àllam, mbaam àllam lay doon ngay doon. Mais saa yoo génnee wax yu bu ma amee jot tontu la, naa la génn tontu. Del sol lu xoola, del sol lu descente, say poqataan yu lax, dégg nga? Balaa may dégg nga génn sa dënn bi, génn sa ween bi. 50 ans fuñ la fekk ngay pisop ci sedd bu metti bi ci biir Europe, cagatu gu metti gi nga nekkee ci TikTok bi pour lan la? Amal dignité classe, dama wut benn paa sax comme ni nga xam ne Casa nga benn lonko boo xam ne moo lay lonko. Wasalaam, ma tëjeeg yow foofu naan la xoola bonne fête d'année. Feetul da nga bàyyi wax ji, bari nga wax dof.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne moom la faamu Pastef bi wax, ki nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye ak ki nga xamante ne nii mooy Fatoumata Dansokho ak ki nga xamante ne nii moo di Mollah Morgun, mu yàq leen lu mel ni xeme, di wax ni kat ñeen amoo leen gëm-gëm, di leen yàq, di wax ni daal képp ku xam da nga génn xas Ousmane Sonko, ñoom ñoo lay xas. Mu nekk loo xamante ne nii nag taman li ma jaaxal ci Pastef, képp koo xam ne mere nga Pastef da ngay dem tafu ji ci kaw Adji Sarr. Adji Sarr daal man jaaxal nam, ndax parce que koo xam ne yow saaga nga Adji Sarr ay ati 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 at, lu ne nga yegg ko Adji Sarr, tey nga jug di xas ki nga xamante ne nii mooy di ànd nag ki nga xamante ne nii moo daan xas ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Mu nekk loo xamante ne nii tamit na affaire bu doy waar la, ndax Adji Sarr moom yaakaar naa ne xas Adji Sarr moom nekk na loo xamante ne nii, wala nga bugg a défendre Adji Sarr nekk na loo xamante ne nii ku bokk Pastef moom war koo mën a def, parce que tellement ku bokk Pastef am na leneen lu war a def lu dul di tàgg ki nga xam ne moo di Adji Sarr, parce que Adji Sarr lu ne lañ ko xas, lu ne ngeen ko wax ci ñaawteef, kooku tey mun tey baax ci sa kanam. Tellement man am naa kersay xas Adji Sarr, lu ne ma yegg ko suba ma naan Adji fi gën, Adji baax, wala Adji dañ koo tooñoon. Mu nekk loo xamante ni ne dañ ko commencé ràññee ci Pastef. Mu mel ni daal képp koo xam da nga bëgg lu xolu waa Pastef di bon rek, da ngay indi Adji Sarr teg ko ci seen kanam, mel ni Adji Sarr moo nekk pire ennemi bi nga xamante ni nii booy xeex ak waa Pastef rek moom nga war a indi pour teg ko ci seen kanam pour mën a gagner li nga xam ne mooy confiance su Sénégalais yi pour ñu jàppale la ci xeex bi. Est-ce que noonu la war a mën a demee? Noonu la xeex bi di demee wala xeex bi warta mën a demee noonu? Nañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy fi ñu toll nii Sénégalais yi war nañoo am beneen gis-gis bu bees ci politique, pas di xeexee problème Adji Sarr Wala problème boo xamante ne ni, parce que daal tey imaginer ku mel ni Fatoumata Dansokho, koo xamante ne ni loo waxut Adji Sarr daf ko amul, loo ko waxut amul, kooku tey mën naa tëb rek ni man maa yaay Adji Sarr. Non, Sénégal tuuti na fi ñu toll nii daal. Mën nañoo wax ni politique Sénégal moo nekk politique bi gën a salte, rawatina ñi nga xam nag ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. War nañoo xoolaat seen bopp, xoolaat seen communiqué bu baax a baax a baax, parce que tellement lii dafa ñaaw. Am na ñoo xam ne tamit lépp loo wax Ousmane Sonko ci wàllu réew meeg yooyu, au lieu que ñu tontu la ci politiquement, non, dañ lay tontu jéggi la dem ci say waajur. Man nag jàpp naa ne ñooñu ñooy saagalu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, parce que nit ki boo koy saaga, moom jàpp na ni moom pour mu fayu ci yow sax du nekk li sedd, mais da lay jéggi, duma sa leader, parce que jàpp na ni fayu boobu mooy nekk fayu bi gën ci moom, fayu boobu mooy gën a dal xolam, parce que bu la ko defee da lay metti te dina am ñeneen ñu ànd ak yow te leen di metti. Maanaam mooy mi ngi mel ni nga saaga ma, ma saaga ki nga xam ne moo leen yilif, ñëw ñëpp ku ànd ak yow rek da koy metti, parce que loolu lañ si jublu. Mu nekk loo xamante ni nii dafay lii, parce que ñiy dugg ci commentaire yi di la saaga xamoo kenn turam. Li ngay man mooy dem ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko te defut waxut. Ousmane Sonko lépp lu ko nit di wax da nga ko war a wax ci réew mi, luy doxal réew mi. Bu fekkee da nga cee gis loo xam ne jaarul yoon, nga taxaw ko ni lii kat jaarul yoon, dénoncé loolu, mais nekkul ni da nga war a taxaw rek te attaqué ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nag jiw fi loolu, defu fi loolu loo xamante ni dañ war a taxaw di ko attaqué. Yenn attaqué yi nekk na loo xam daal lu doy waaratu, dañ see war a jóg bu baax a baax ba kii di président Ousmane Sonko daal lu ko waaye mën a defal dañ ko war di ñaanal bu baax a baax a baax, parce que nag nekk na koo xamante ni am na fu mu jëlee réew mi te am na fu mu ko bëgg a yóbbu. Dañ ko war a ñaanal fi mu ko bëgg a yóbbu, Yàlla def dara du ko fa fakastal ba mu yóbbu fa réew mi, parce que li ñuy dégg ci moom wax la joo xam ne lu am yeeg yéene la ci réew mi, lu am yaakaar la ci réew mi. Kon nag bañ koo fakastal wala bañ bëgg mu échec bu mu tax mukk ñu koy yéene li nga xam ne moo di safaan. Kon di leen wax abonné, like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen si yeneen vidéo.